Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñu. Kon noonu ko Sëriñ Asan waxe, muy nekk fan yi ñu weesu, kon ñu ngi doon jàng ni yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraya yi nga xam ni moo jëkk Badar, te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam, ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyofal ak jullit bu am kàttan, bu am respect ci adduna bi. Moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. Xam ngeen ni xaj na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra, waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. Xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jóge Xuraysh jëmoon Saam. Yónniwut sax ay nit, moom ci jëmmi boppam moo demoon, ñu di leen dogale ji, moo àndoon ak lu mat 150 ci ay nit. Ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra, ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. Jëgg boobu nag bi mu demee ba jóge Saam dëpp war a ñibbi Màkka, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. Bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka, yonente bi dafa yónni Talha Ibnu Ubaydillah ak Saïd Ibnu Zayd, ni leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. Ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax Alxawra, ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi, ñu daal di gaaw dellu Madina, daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mi ngi dem. Booba mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar, te yoon wi jëm Badar aw xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat 100 kilomètre ak 60. Léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar, war a jaar noonu pour dem Makka. Te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag, koom yu Makka yu bare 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 lañ yanu, ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk 50,000 dinaar ci wurus, ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf, ànd ak lu mat 40 nit ñu koy garde. Ndax booba it jafe-jafe yu bari yi tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe. Waa Màkka gépp ñooy dajale seeni alal jox ku leen doy, mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise saam, waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise yooyu. Kon jëgg bi lu mat 40 nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. Mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci, donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp, dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fatt ab buntu. Loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina, wax jullit yi ni leen jëggub Xuraysh nag nii, te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca, ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko, ndax léegi Yàlla mën na leen ko may ndolleen. Waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn, daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef. Bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu, ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am. Mi ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg bu ñu war a dogale ji, te jëgg boobu 40 nit ñoo koy garde, ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg dëgg dëgg. Moo tax forcé wutoon kenn ci génn, daf ko bàyyi ci seeni coobar rek, leeral leen ko noonu. Loolu yi moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu.
Ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan demee rek, muy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb, far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am. Ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee, moo tax ñu ëpp ci ñoom génnuñ woon. Loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem, kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk gum ñàkk dem dal, ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi, ànd ak 313 nit. Am na ci riwaayaat yi ñu ne 314 nit, am ñu ne 315. Xam naa daal ci dig-digal yooyu. Am na ci lu mat 82 nit wala 83 ci muhaajiroon yi, am 61 ci ñu bokk ci giirug Aws, am 170 nit ñu bokk ci giirug Xasraj. Waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg. Waajtaay wa ca warit waajaluñu ko, ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal. Wenn fas wi Zubayr ibnul Awaam moo ko war, wi ci des Miqdaad ibnul Aswad alkanadi yi moo ko war. Nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn. Ak it 70 gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante. Ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bi. Bu kii waree ba sonn, bu kii doxee ba sonn war, ki waroon wàcc dox, ñu topp ci seen ginnaaw. Noonu lañu ko doon doxale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali Ibnu Abi Talib ak Marsad Ibnu Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem gu ñu doon awante. Waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, te ngaa war te nun nu dox topp ci sa ginnaaw. Waaye yonente bi ni leen déedéet, ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëggub yor. Noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi Ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba, war a jiite yi julli ga, nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant. Bi mu demee ba tollu ca fa ñuy wax Ar-Rawha, la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba Ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba, nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba, te Abdullah Ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi. Yonente bi mu ne see arme bi, mi ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp, jox ko Mus'ab Ibnu Umayr al-Qurashi, mu doon drapeau bu weex, nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi. Daal di xaajaat mbooloo mi it, def leen ñaari quartier. Benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi, drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib, ñu daan ko wooye al-Huqab. Benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansaar yi, mu jox drapeau ba Saad ibn Muaz. Ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu. Léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër, moo waral ñu di ko wooyee ci arab alxamis. Ab alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu. Armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj, wutal ko li ñuy wax muxaddima, te mooy ñu nekk ci kanam, wutal ko lu ñuy wax mu axira, te mooy mbooloo mu nekk ci ginnaaw, wutal ko lu ñuy wax maymana, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor, wutal ko lu ñuy wax maysara, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ, ak alqalbu mooy ñi nekk ci digg bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale armo bi. Ci wetuk maymana mu teg ci Az-Zubayr ibn al-Awam, ci wetuk càmmoñ gi mu teg ci Miqdaad ibn Amr. Ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor aw ay fas ci armo bi. Def ca mujj ga Xays ibnu Abi Sa'sa'a. Léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko, daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm Makka.
Ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha. Fa àggee am fab diir, jóge fa, daal di bàyyi yoonu Màkka ci wetu càmmoñam, daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax Annasiya, daal di jëm Badar nag. Bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax Annasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante Annasiya ak diggante Asafra, mu jaar ci benn xur, daal di dem ba jege Asafra. Foofee ca xur woowu ñuy wax Asafra, fi la yónnee ku ñuy wax Bas-Bas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaxba al-Juhani, mu yebal leen Badar, ne leen bu ngeen demee ngeen gëstul ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu.
إلهي القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.